Maaleykum mbokk ñu seetaan à travers Mama mbégte contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Tey nag boo leen gisee li sama ginnaaw, tonton bi jaratu la laajte xewle, ñu ne Rama Macky moo xewle, macha Allah, di Rama Ba, ñu gën ko xam ci Rama Macky, di doomu Macky Sall, di politicien bu mag fii si diwaanu Pikine, macha Allah. Waaye tonton bi du ma saf, du ma neex nii la kaa bi demee. À tout moment damay dund li naa dama doy waar. Pikine mariage daaw waay, ndax célébrité bu la fi dee tey du homme politique ngay xamee, doo xamee jigéen ñi politique, doo xamee góor ñi politique, doo xamee waykat, doo xamee fecckat. Maa ngi sama sponsor leader nag ki nga xamante ne bàyyiwul dara mu romb, sama mag jooju Issa Gueye Seri Babacar moo génn ci bopp bi, Issa VIP xel génn ci bopp bi. Góor a nag borom Daaru Salaam, Touba Daaru Salaam, peut-être sax moo génn si daal. Tonton bi da nga may topp ma xool lu may am ci biir, lu muy demee ak nan la kaa bi demee. Ma ñëw fekk sama mag Cheikh mu Serigne Babacar Sy, dégg ngeen way neex yow tonton bi di Cheikh di way xale yi Pikine sañse def ba mu baax, waaye man it ma def ba mu baax, tubaarikàlla, macha Allah.
Madu ne yeey Madu Madu ku la min du mi keneen, ku la xam du xam keneen. Madun ko siqa teraanga xam na sa ngor yaay wen gore. Madun maa lay woolo, maa lay woolo. Am yaay nu mu neexee nogay mbaay guddee na.
Tonton Medoune kee gis na mu toog mooy Clara Cheikh Doro Gueye, di rek si Ndiolé Tall, ànd ak Ndiolé Tall, macha Allah, def forte délégation moom Clara, ndeysaan, wuy si Rama Ba, macha Allah. Nee naa tey ku baax ku ne wuy si na fi. Ndiolé Tall xool lim sol, tonton Medoune xoolal Ndiolé sol, xoolal Ndiolé sol. Tonton Medoune lii lan la? Tonton Medoune lii lan la woon? Nee naa la tey ku baax ku ne rek wuy si nga ki nga xamante ne mooy Rama Macky di Rama Ba. Ma gis fi Clara chéri Doro Gueye PDG, ana magam na Ndiolé Tall, macha Allah. Ñoom fi ne ñu ngi dund ambiance, macha Allah. Clara, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Jami.
Tey nga ñëwal Rama Macky, sa diggante ak Rama Macky nga ñëwal ñu ci.
Waa Rama Macky, boo gisee suñu teewaay fii nga xam ne baax rek moo am solo. Rama Macky nitu nit ñi la, nit ku baax la. Man personnellement sama nit la, bëgg na ma, bëgg sama jëkkër, xam nga, nekk nit ku baax. Loolu rek moo waral déplacement bi. Bien vrai que jot yombul te temps amul.
Ban conseil nga koy jox comme que yaa ko njëkk a sëy?
Waaw, bu ma amee conseil bu ma koy jox ci sëy moom mooy bu mu gëstu, bu mu déglu, bu mu déglu, bu mu dégg, bu mu jéem a xam, na ko jëkkëram rek doy, xelam doy ko ak mag ñu baax ñoo xam ne dañuy defar. Mais à part loolu, bu mu déglu, bu mu déglu, bu mu xool.
Mais ñu gis la nga ñëw tey weetoo, nga ànd ak say rakk ak say xarit, mais ànd ak sa mag Ndiolé Tall.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, ñii moom samay sœur lañ, ñi ma àndal. Ndiolé sama mag la. Loolu moom defe naa ne Sénégal yëpp xam nañ ko. Ku ma fu ma nit di gis bëriwul sax lu may dem xew, mais ñemew maa génn dem benn xew te du ma ànd ak moom. Donc loolu moom évidence la, ku ma gis ci xew di nga gis Ndiolé Tall.
Am na solo. Ndiolé, nuyu naa la, Diamant Noir.
Maa ngi lay fay, Jami, maa ngi lay fay bu baax.
Xam nga dama laa bëgg yow.
Waaye yow mën nga bëgg.
Ndiolé, xam nga dama laa bëgg yow, xam nga.
Affaire baa ngi nii.
Ana tons?
Ma nga fa di baax di rafet.
Yaru yaru.
Waaw, yaru.
Nga yaru. Xam nga lu ma lay laaj, lu ma lay laaj, xam nga lu ma lay laaj tey, Ndiolé, li nga sañse lii lan la?
Ma ngi def yaramu neen rek. Jami, bàyyi ma, du ma sa morom.
Nga ñëw gunge ki nga xamante ne Clara tey sa rak, sa xarit.
Waaw, sama rakk bëggal ma boppam, ma bëgg ko. Buy dem yóbbu ma, bu amee may ma. Li muy dem xew sax bariwul, waaye nag bés bi la cee war a ñëw, ndax jëkkëram la ñu bàyyale, te xale bi fonk na ko fonk boo xam ne ku jox Doro Gueye cër rek, Clara dina takk la mu yor, tubaarkàlla, la ñëw fekk si la, ndax jëkkëram, ndax dafa bëgg jëkkëram, moo tax ku bëgg da lay bëgg. Looloo tax mu ñëw wuy si Rama Macky. Ñu koy ñaanal sëy bu barkeel ak njaboot bu barkeel ci barke Borom Tuubaa.
Mais tey li nga nar a yàq waali tey, ñama ba nga ñamal ñu si tuuti avant goût fii.
Waaw, loolu laa wax léegi, dama ne leen sama rakk ji bu ma woowee damay bàyyi lépp ñëw wuy si ko. Maar Yaasin may sa biiga, may sa biiga maar dina eggaleeg sagoom fa laay ñaaj léegi jëm. Dama ne woon naa jaar ci fii rek ba Rama gis ma, Cla gis ma, ma dem.
Mais loo ko nar a yàq tey, loo ko nar a yàq, Ndiolé?
Lu garaaw.
Doon ci ñamal tuuti balaa ngaa dem avant première.
Yéen da ngeen garaaw.
Waaw, ñu de ñu la àdduna bëgg.
Dañ koy sàcc.
Dañ koy
sàcc.
Yow Rama yo, yo Rama ye la yo Bapulo.
Rama, soppe yaa ngi nii, am di jàmm yaa ngi nii, ñi la bëgg ngi nii, ñi lay safoo ngi nii, ñi la faale ngi nii.
Yela yo, yo, yele. Rama jawdi jeegom, gite jeegom, so a wi hulɓiniima, so a waɗi hulɓiniima.
Wallahi.
Yeyo, yela yo, Rama Bapulo.
Way ko, yaa ko war a way.
Alaaji, Alaaji, Alaaji Abdul Ba la nuy wooye sa baay ma nga aljana ay nelaw.
Way ko, yaa ko war a way.
Yaay Abiba la nuy wooye sa yaay.
Ah.
Njawdi Alaaji jeego. So a wi hulɓiniima, so a waɗi hulɓiniima. Sana ñaago ñaago doko, sana mawɗo bono jambaar. Yo maaro ko ma wañ ma, ba maaro ko ma wañ ma. Ala gaynaako yo samba lingeer. Rama, ana ñu ne woon lii du am?
Ana ñu?
Ana ñu ne woon lii du mës a xew?
Ana ñu?
Ana ñu ne woon lii doo ko mës a def?
Ana ñu?
Rama, ñoom ñëpp ba mu amee nu ñu def? Ñoom ñëpp dañoo rus. Si gin nga ne si na dënn.
Ifra.
Ku nangu li Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex. Jigéenu Ifra gise maa ko.
Siri Mami. Ci Ifra.
Ifra.
Transfert baa ngi noonu. Ci Ifra.
Hayo, laare.
Bayo Anta.
Hayo, laare. Hayo, laare.
Ifra Bayo Anta. Cim Bayo.
Doro da jangi yo.
Way ko. Ifra ngi noonu.
Doro da ni yo. Jigéenu Ifra, jigéenu Abdou Salam, Abdou Ba.
Siri Mami. Bayo Anta.
Torodo jangi.
Ah.
Torodo andi. Torodo rokkita ko naɓani haalata ko waɗani. Ayo, yam yo, laare.
Ifra.
Ayo, yam yo, laare. Ifra gise mago.
Ci Ifra. Bayo Anta ngi ni transfert bi.
Dara gënu neex.
Ah.
Nga xewle ñëpp teew. Waaye dara gënu metti nga xewle ci solo yaay. Ayo, yam yo, laare. Ayo, yam yo, laare. Ayo, yam yo.
Anta baax na. Xam nga dinaa ko wax lu gàmbal gàmbal.
Yaay Fatou Mbacké Diagne, madame Diagne.
Ey, bàyyi mami, lu baax baax na. Ey, nga gàmbal gàmbal.
Fatou Mbacké Diagne, madame Mbacké la yo, yo gàmbal Ma ñëw.
Yow bi ngay lonk ba nga génnee kaset ba léegi da ngaa fuuy. Ba nga génnee kaset ba léegi da ngaa fuuy.
Léegi nag, léegi nag. Yeah. Dëgg la, dëgg la.
Mu nekk Italie nag di liggéeyal Macky Sall fii.
Ma nekk ak yéen fi nga xamante ne mooy mariage Rama Macky, ma taxaw ak Margot Dia bu Mbambey ñaa. Margot, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, di nuyu Medoune sama càmmiñ, maa ngi leen di fay bu baax.
Tey ñu fekk la si bisu Rama Macky, kenn du ne lu tax, mais lan nga dundee bis bi laa lay wax.
Waaw, kooku sama xarit la, sama doomu ndey la, leer na àdduna bi. Waaw, mu xew la tey, lu mu xat-xat ñu xajal ko si, ndax dama am mariage sax, mais dama ko fay bàyyi ñëw ndax sama doomu ndey la.
Lan ngay wax?
Waaw, xanaa di kontaan rek ci MPROD TV, ndax sama càmmiñ bii Medoune sama xarit la, sama doomu ndey la, dañoo yàgg. Waaw, ñu ñëw def suñuy hôtesse, Sara Diémé, dina Zara Gadio, ñu ñëpp ñëw teewal suñu doomu ndey, waaw.
Mais seen hôtesse dafa rafet, ku génn si ñëw yi?
Waaw, ku génn Fatima Li moo fi génn, Fatima Li moo ñu ñëwal. Merci beaucoup. Ak Ami Amar aussi tamit ci hôtesse yi la bokk.
Kon daal tey politique seen yee xewle.
Waaw, tey république bi, waaw, waa APR ñoo xewle, aduna moo xewle, Sénégal a xewle, ñëpp a xewle, ndax Rama ñëpp la, sunu doomu ndey la, sunu xarit la. Wax dëgg Yàlla, département de Pikine moom doo wax ci jigéen ñi te tuddoo Rama Macky. Waaw, sunu lépp la, sunu ànd bi nag yàgg te sincère, macha Allah.
Kii moom mooy kan? Kii kee kan?
Kii mooy Sara Diémé. Sara Diémé.
Sara Diallo Diémé. Waaw. Sara, waaw.
Baax, yaa ngi wax ak ku baax, ku gën Margot, jàmbaari président Macky Sall, xale boo nga xam te ne du transhumant de. Ki ba muy ñëw ci parti bi boobu laaw la ca parti bi, kenn newu fi. Sama waa jaa ngi séeri bàyyi dun.
Jëmb xale bu jigéen bi dangaa laal laalaake, danoo bokk jàmm gën si Kambaaw, mu ne ca commune ba di def lu baax, jàppale monsieur le maire, gore lool, di jàmbaari président Macky Sall. Li mu bëgg moo ko xam, yal na ko ko Yàlla defal. Jasiratu kulo tooro do samba ngaari jamaa yu mu moji baaba moji bingel banata.
Ba tey tonton Medoune, na ma la ko waxee woon, ba tey ñu ngi si li nga xamante ne mooy mariage yu Rama Ba, ñu gën koo xam ci Rama Macky, di politicienne boo xamante ne ku ñu ràndee fii la ci département bu Pikine. Sama gauche muy Sara Diallo, di doomu Pikine moom it, di ku ràññeeku moom it ci wàllum politique fii ci Pikine. Sara, nuyu naa la.
Jami du moins dama juum, benn la rek. Ça va, yaa ngi ci jàmm bu baax?
Ci jàmm.
Alhamdulilah.
Tey nag di bésu mariage ki nga xamante ne Rama Macky, ñu gën koo xam ci Rama Ba, mais daa bëgg Macky Sall ba tuddee boppam Rama Macky, te ku ne Sara Diémé ci Pikine ne Rama Macky.
Waaw, loolu moom dëgg la. Sincèrement, ñu am tey contentement bu baax, Yàlla may ñu ñu fekkee bés bi, ñu yàgg ko ñaanal it suñu doomu ndey muy Rama Macky, parce que ku ne xam na ne Rama parti bi kenn mënu ko tudd te doo ko ci boole. Loolu Yàlla def na ko, ñun tamit Yàlla boole ñu ak moom, ñu ànd ànd bu sincère, ànd bu dëggu. Kon tey ji taxawaay bi ñu taxaw nii du lenn lu dul rek dañ koo fay borom, ndax ku ci nekk ci ñun loo xewle rek Rama ñëw na fa taxaw. Pour vous dire en gros daal que APR daal c'est une famille, parce que suñu grande sœur bii, elle est de Dakar, te gis ngeen ko tey mu ñëw taxaw, nee nañ ko ci nga bokk. Dakar ak Pikine yëpp benn la, c'est Macky Sall dans l'ensemble. Ñuy kontaan di ko ñaanal vraiment Rama. Ami Amar, elle est de Yëmbal, moom itamit doom nday Rama la. Ki fi jógee léegi nii mooy Margot Dia, Diamaguène Sicap Mbao, dinaa Diop Pikine Ouest. Waaw, ëpp nañu nii sax, waaye tey ku ci nekk rek da nga ñëwee ak sa xol, ñëw ak rek ak xër, parce que Rama moom wax dëgg Yàlla bésam moom kenn du ko cof. Waaw, kontaan nañu lool, di ko ñaanal sëyam bi, Yàlla may, Yàlla suñu borom bi may ko ci mu barkeel, may ko ci njaboot aussi, Yàlla boole ko ak jëkkëram Aada Fay, juboole leen, musal leen ci seytaane, ñu jur ci ay njaboot yu barkeel barkeel barkeel. Di ñaanal aussi suñu doomu ndey bi, parce que pratiquement fii ay marié rek ñoo fi nekk, mais kii rek moom moo des ci suñu groupe bi, Ami Ama, ñu ngi koy ñaanal moom itamit. Waaw, balaa ñuy génn ci at mi moom itam Yàlla may ko borom kër bu baax. Di nuyuwaale suñu frère, suñu xarit Medoune. Jami, damay nuyuwaale Medoune au passage, parce que Medoune moom Yàlla def na danoo yàgg.
Waaw, depuis vacances citoyennes, temps Mame Mbaye Niang bi mu nekkee ministre de la jeunesse, on a eu à faire beaucoup de choses ensemble au niveau national. Dem nañu dëkk bu nekk, fu ñu nekk rek ak Mame Mbaye rek daje nañ fa ak Médoune. Moom itam ñuy rafetlu bu baax a baax a baax liggéeyam. Ñu ngi lay sant yow tamit, tu es ma sœur, parce que ñoo bokk Pikine daal. Waaw, ñoo bokk Pikine te seen kër xam nga yàgg naa fa fréquenter et tout. Yow itam maa ngi lay encourager, di gis aussi sa liggéey bu rafet bi ngay def, ñi ngay fësalee doomu Pikine yi, di ndamoo Pikine et tout. Yal na la Yàlla defal jàmm. Kontaan nañ bu baax a baax a baax, macha Allah.
Amar Amar darmanko bi.
Nuyu naa la Jami, doomu Pikine. Ñu ngi lay nuyu, nga nekk fierté ci ñun bu ñu la gisee ci image yi ak partout dans le monde. Vraiment ñi ngi rafetlu sa liggéey. Di nuyu Médoune, di nuyu aussi kii mooy assistante Mame Mbaye Niang, Dina Diop. Ñu ngi koy nuyu, Mame Fall, Sara Diémé nekk protocole président Macky Sall ki fi jógee léegi. Margot frère am mooy takk jabar, moo tax mu dem. Mais xam nga rek Rama moo ni toll, lu mu ci doon xajale na ko ci ba ñëw cu capp demaat. Vraiment Rama dañ koy ñaanal rek sëyam bi barkeel, parce que politique moo ñu boole, mais dem nañ ba léegi romb politique, famille lañu, parce que xewle 3 jours say xarit di solu di sumeeku, di solu di sumeeku. Ñun ñii 3 fan a ngi nii, lu ñu sol dañ ko dajji ci paquet ca pare ko ñu. Kon Rama ni toll, dañ koy ñaanal rek sëy bi barkeel, mu am ci njaboot gu barkeel ci barki Seydou Nam. Tey daal Pikine moo xewle.
Mais mbaa xew bi doo leen ko campagne?
Bu mënta ñàkk nag, ndax dañoo jëm ci local, mënta ñàkk, meeting la.
Tonton Médoune, ñii dañuy campagne xew mi.
Moom depuis démb laa ko ni Rama sooy tolli salon di ñëw, damay woote ne leen président Macky Sall la ngi ñëw, ndax il faut ñu campagne ale. Waaw, dañoo toll ci période bi.
Kaay bu munul wax.
À tout le monde, je suis très heureuse d'être là. Tey mbégte la parce que suñu doomu ndey la ñuy marié, ñu yàgg ko di ko ñaanal. Ñuy sant di gërëm suñu borom ba mu ñu bàyyee ba ñu fekkee bés bii, ndax Rama li mu ñu jaral vraiment dafa bari. Rakk la ci ñun, xarit la ci ñun, suñu àndandoo politique la ci ñun. Ñu bokk ba APR, ñu yàgg ànd, muy Ami Amar, Margot, Sarah et les autres, ay Zahra Gadio. Waaw, tey contentement la vraiment. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu sant ko bi ñu commencé bisimilah, di ñaan eggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla bàyyi ñu ak suñuy kilifa ak suñuy borom kër, macha Allah, ndax tey jii bu ñu melee nii suñuy borom kër lañ. Waaw, ñooñu dooleel vraiment. Man madame Diouf, Mouhamed Diouf a ma dooleel, te dama koy kontaanee di ko damoo naka noonu. Ñoom itam di sant di gërëm Mame Mbaye Niang. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla aw ma fayam. Tey suñu nee dinaa jóob ci biir APR, Mame Mbaye Niang moo tax. Dama koy tiitaroo, sama mag la, sama leader la, sama lépp la. Sant naa ko, gërëm naa ko. Je peux pas trop parler sur lui, mais contentement daal laa am tey vraiment. Wasalaam.
Comme Karama nag yaa ko jiitu si néegu sëy, macha Allah, ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo li ngeen xam nañu toogee. Ban conseil nga koy jox?
Xanaa mu déggal jëkkëram, yërëm jëkkëram, suturaal jëkkëram, xam lan mooy nu mu tuddati, lii xew ci biir néeg na yem ca biir néeg ba. Mbokki jëkkëram na leen def ay xarit, ay mbokk, comme man ni ma def sama goro, ndax mooy sama yaay. Boo ko defee doo jàq, doo jaaxle. Sëy nag ak sutura ak muñ ñoo ànd, ku ko def am ndam. Lii laay digal sama rakk ji Rama Macky. Waaw, merci beaucoup ma chérie.
Kontaan nañ tonton Médoune, dégg nga loolu waa APR wax.
Waaw, tonton Médoune moom maa ngi koy nuyu bu baax, parce que dañoo yàgg aussi, parce que ànd nañ fu ne aussi ci tournée Mame Mbaye yi. Vraiment on est très content d'être là avec lui. Que la fête continue. Merci.
Ayca, mi ngi noonu, que la fête continue. Donc mi ngi noonu, tubaarikàlla, tonton Médoune. Di madame Mbacke, madame Mbacke, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la soxna si. Noo def? Ça va bien?
Maa ngi kontaan.
Waaw, kontaan.
Tey nga ñëwoon sa rakk Rama Ba.
Waaw, Ñu ñëw nag tey ci suñu rakk ju baax muy honorable Rama Macky, di nit ku baax, di nit ku bëgg président Macky Sall, di nit ku bëgg parti bi, bëgg ay magam. Moo tax ñu teel a ñëw ci suba ba ngoon toog fi, parce que xale bu baax la. Ñoo bokk président Macky Sall, mu xam ko nag, jox ñëpp ca, di nit ku baax. Ñu am mbégte lool, di ñaan Yàlla ñu dund ba di ko ñëwaat ay seex, waaw.
Kontaan naa.
Wallaay, maa la gën a kontaan.
Na ma la ko waxee woon, nee naa la tey jigéenu Sénégal liggéeykat yëpp a ngi fii. Ma taxaw ak na Aram, nga xamante ne foire yu baax lay organisé fii Sénégal, foire des leadership. Waaw, yaa ko organisé woon, juillet bi yaa ko organisé. Ma taxaw ak madame Daaf tamit, ci Aram laay njëkkee. Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay jàmmi, sama xarit, nuyu naa la bu baax, merci. Sañse nga, kontaan nañ bu baax, merci.
Sa diggante Rama Macky.
Rama dafa nekk sama xarit, nekk sama camarade de parti, mu nekk ku baax, nekk ku am yitte. Rama xeebalu kenn soxlaam, moo tax tey bi mu xewlee, gis nga bâche bi ni mel, ñëpp a bàyyi seen yitte ñëw. Dañoo am programme Macky Sall, mais dañ koo bàyyi ñëw wuy si Rama. Kon nga xam ne Rama sori na suñu xol.
Am na solo.
Merci.
Madame Daaf, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, la grande.
Noo def?
Maa ngi nii rek, naka mu?
Sa diggante ak Rama.
Ah, honorable député Rama Macky, kooku sama rakk la, sama xarit la. On s'est connu en 2009, boobu yàgg na. Après, Pape Gorgui Ndong, maire de la commune de Pikine Nord, présenté ñu encore en 2013, wax ñu ko nañ jàppante bu baax. Et depuis lors vraiment dara ñaaw. Rama nit ku baax la, nit ku sedd la, nitu kese la en fait. Vraiment moo tax tey bésam bi mënul bañ a ñàkk ñu teew si. Vraiment muy bés boo xam ne nag ñëpp la seqal jàmm, ñëpp a ci teew te ñëpp a kontaan vraiment.
Am na solo.
Waaw, am na solo.
Kontaan naa, tonton Medoune. Dégg nga, macha Allah, jigéen ñi am jom, ñu am maanaa ñooñu. Ah, Aram ak madame Daaf.
Ah, topp sa ginnaaw.
Am na solo, tonton Medoune, macha Allah, tubaarikàlla, macha Allah. Nii la xew mi demee.
Mooy aawa yi aaru ndongo seen aawa loxo ca mooy aawa yi aawa yi fu jaaja gi na bëgg na ko góoraat la misil jigéenu xorom jaaja gi na bëgg na ko góoraat la misil jigéenu xorom.
Ah, di sunu yaay Aïda Sougou, doomu Pikine, di def lu am solo ci Pikine moom it, macha Allah. Nuyu naa la, mama Aïda.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, Jami Gueye Ndiamé ak Maar Xaasim ak Seynabou.
Tey
Sewaan sewot maar.
Sama darman ko baa ngi nii, macha Allah. Tey nga ñëwal sa doom Rama Macky, mu fekk la ci politique, macha Allah, di sa doom, di sa rak, ngeen bokk Pikine.
Waaw Jami, maa ngi kontaan bu baax, doon ñaan bis bi Yàlla def ko tey, ñu ñaan Yàlla na sedd guy na galaas. Rama nag di sunu doom, Ñëw fekk ñu ci politique, ñu war a ànd ak moom nag, ndax nag garab ca kaw lay fekkante, te itam ñun ëllëg dañuy dem bàyyee leen lenge yi. Moo tax nag tey vraiment diggante bi rafet, Pikine yëpp ñëw, Sénégal yëpp ñëw, ñëpp yàkkamti woon bis bi, ñëpp fekkele ko bis bi. Ñuy ñaan bis bi mu sedd guy ne galaas.
Kontaan naa yaay.
Maa la gën a kontaan.
Te mooy Awa Niang, honorable député Awa Niang. En plus mu nekk ndeyu bis moom la Rama Macky ndey la boppam. Nuyu naa la, honorable.
Maa ngi lay fay, maa ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax, di am mbégte nag ci ñëw bi nga xam ne ñëw naa ko avec une délégation forte des femmes du département de Pikine, ñëw fii fekk si fii sama sœur Aïda Sougou ak responsable yi nekk Pikine Ouest ñëpp ci li nga xam ne mooy mariage yu Rama Macky. Donc muy sunu sœur de parti, mu nekk koo xam ne ñëpp xam nañ ko ndax détermination am, engagement am ci kanamu Macky Sall. Defe naa ne vraiment xale bu am jom la, xale bu am fulla la, xale bu sonn ci parti bi. Looloo tax ñu ñëw vraiment assister ko, wan ko ne bis bi sunu bis la, ndax tey marraine bis bi bokk naa ci. Mu nekk nag plaisir ci man, mbégte bu rëy nag vraiment ci man. Maa ngi koy ñaanal sëy bi, yal na ko Yàlla barkeel. Sëy bi yal na Yàlla def mu nekk sëy bi gën ci sëy yi, Yàlla may ko ci njaboot bu am barke. Merci beaucoup, jërëjëf.
Honorable, ñu gis ni Rama dalaa ndeyale boppam, mais cër bi dalaa ñor, nga indil ko ay teraango yu rëy, ànd ak ni sa géwal indi Rama Macky ay teraango yu rëy tey, macha Allah.
Comme li ma wax rek, loolu defe naa ne cër la bu rëy ci man. Waaw, ndax ñëw na ma yow laa ndeyale sama bopp, loolu mbégte la ci man. Moo tax ma ñëw teew ànd ak sama ay jigéen yu bokk ci parti bi, ànd ak samay mbokk, ànd ak samay géwél. Kontaan naa trop, merci beaucoup, jërëjëf.
Am na solo, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Mooy Awa Niang, honorable député Awa Niang. En plus mu nekk ndeyu bis moom la Rama Macky ndey la boppam. Nuyu naa la, honorable.
Maa ngi lay fay, maa ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax, di am mbégte nag ci ñëw bi nga xam ne ñëw naa ko avec une délégation forte des femmes du département de Pikine, ñëw fii fekk si fii sama sœur Aïda Sougou ak responsable yi nekk Pikine Ouest ñëpp ci li nga xam ne mooy mariage yu Rama Macky. Donc muy sunu sœur de parti, mu nekk koo xam ne ñëpp xam nañ ko ndax détermination am, engagement am ci kanamu Macky Sall. Defe naa ne vraiment xale bu am jom la, xale bu am fulla la, xale bu sonn ci parti bi. Looloo tax ñu ñëw vraiment assister ko, wan ko ne bis bi sunu bis la, ndax tey marraine bis bi bokk naa ci. Mu nekk nag plaisir ci man, mbégte bu rëy nag vraiment ci man. Maa ngi koy ñaanal sëy bi, yal na ko Yàlla barkeel. Sëy bi yal na Yàlla def mu nekk sëy bi gën ci sëy yi, Yàlla may ko ci njaboot bu am barke. Merci beaucoup, jërëjëf.
Honorable, ñu gis ni Rama dalaa ndeyale boppam, mais cër bi dalaa ñor, nga indil ko ay teraango yu rëy, ànd ak ni sa géwal indi Rama Macky ay teraango yu rëy tey, macha Allah.
Comme li ma wax rek, loolu defe naa ne cër la bu rëy ci man. Waaw, ndax ñëw na ma yow laa ndeyale sama bopp, loolu mbégte la ci man. Moo tax ma ñëw teew ànd ak sama ay jigéen yu bokk ci parti bi, ànd ak samay mbokk, ànd ak samay géwél. Kontaan naa trop, merci beaucoup, jërëjëf.
Am na solo, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Mooy Awa Niang, Tey nag ku baax ku ne tubaarikàlla wuy si nga ki nga xamante mooy Rama Macky, macha Allah. Waaye nag géwélu Sénégal daa yegg si muy tonton Mor. Xam nga moom man dama ko bëgg, mais moom it man la bëgg.
Waaw, loolu am.
Toos na mën naa la.
Maa ngi nii sant Yàlla, alhamdulilah. Sama doom ji, xam nga yow suñuy wax nii rek lay demee, c'est parce que ñaar ñu soppante ñooy wax. Mais mbaayee na nga ci jàmm, alhamdulilah.
Tey kan nga gunge si xew mi?
Tey sama rakk jële laa gunge, ministre de la jeunesse, nga xamante ni juddoom ak personnalité am ak yaram ak tegginam ak ndombal tànk li ñu ko jox te mu ciy jëf boppam moo tax ma gunge si ko tey. Looloo ma indi ci xew bi.
Mu nee ne Fatmata Tall.
Muy nee ne Fatmata Tall ma lay toog la taal koddu mbaaxe dem bay biram mbéri jiñ ca Kumba Land mbamba ngoon a taal kookoo ma tax a ñëw ci xew bi. Waaw, loolu rek ma fi indi tey.
Waaw tonton Mor, buñ jógee ci loolu nga fi mu ne nii Sénégal bu ñuy wax phénomène yow la, mooy loo taasu bu ñu xëyee xale yi taasu ko, mag ñi taasu ko, àddina taasu ko. Borom yaay fiyee ñaa ci réew mi xanaa morom be.
Waaw, kooku sama rakka. Waaye noonu la Yàlla dogalee àddina. Àddina ku nekk ak la ngay liggéey jéem caa xumte sa bopp ba doon ca kenn rek. Te ñun ay taasooy suñu métier ginnaaw Yàlla ak yeneen tubeeg suñu liggéey bi ñuy def raas rek. Dañuy bëgg it di wax loo xam ne bu ñu paree xale yi waxtaane ko, mag ñi waxtaane ko, ndax boo dul fàttali ko di wax kenn du jël say wax di ko waxaat.
Dégg nga lool ci biir fàttaliku googu, comme que da ngay yedde di yeete tubaarikàlla li sunu maam Ndiaga Mbaye daan wax naan way su yeetewul diglewul ay naxaate la. Taasut yaakaar naan fa la toll. Ñu gis ne léegi comme que yow porte de voix nga, tey dëkk bi ngor dafee manqué, looy wax ci loolu?
Waaw, ngor moom moo fi waroon a njëkk, moo fi waroon a mujj, ndax lu dul ngor ngoroo ko gën. Xam nga àddina li ëpp valeur bu xasee ba manqué ci li ëpp valeur leneen amatu fa valeur, te ngor moo ëpp valeur lu dul valeur, lu dul ngor rek ngor a ko gën. Te nag kaay ma wax la, loo def ba manqué ngor, nit def na ngor gu toll noonu am lu ëpp la tax nga manqué ngor yow. Looloo am ci réew mi. Ma ne loo def ba manqué ngor, nit def na ci ngor lu gën a yées loolu am lu ëpp la nga am loo la nga am yow. Moo tax ngor rek a gën. Waaw, ngor rek a gën. Ngor rek a gën.
Waaye am na looy waaj?
Waaw, am na lu ñuy waaj, lu ñu bëgg a wax ak waa Sénégal rek. Xam nga war nañoo wax ak jigéen ñi, war a taasul jeeg ji sëy, war a taasul xale yu jigéen yi, war a taasul mag ñi. Loolu nag moom ci yoon bi, xam naa léegi mu egg si incha Allah.
Exclusivité lay doon ci biir MPROD man te tonton Medoune.
Bu boobaa damay tonton Medoune laay woo sax, mooy gérer lépp incha Allahu rabbi.
Judduwul ni pël fi du doomi fa sa mbaam ñaari naari góor ko jur ñu mate leen. Sama rakk ji yàlla fal gi dabu la ndombal tànk li dabu la la taal ko du baax sama ay biri biri ci cokk ba naan ba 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 ngoone daal mama mama bi kii nag mama mama la kii ko mama mama la Ministre Ndiaye sama Baba Yoro Ndiaye sama ay wala bi ci jënd sama rakk ji Bamba Bamba la kii Bamba Bamba la kii ko Bamba Bamba la am na lu fi xew ma dinaa ko wax ci ku lay wayal moom la may ngir yëf yi ne la way ngir juddu bi xaram la bi nee na jàng sama dañ koo góor ci gileem gi ci diggante ma gis ak jawaar Alaaji ma taal jaar sa maam sopp na bi mooy sa maam taalibe Sëñ Babacar ba dani mu gën a bëgg Sëñ Babacar ma dugg ci biir ceeb bi jóge bi ci biir saale anta yaa sa deeloo bay ma jigéen fàtte borom ñaam man maay sa géwél muy yéen xam nga ki fi ñëw muy yéen xam nga ki fi ñëw muy yéen xam nga ki fi ñëw sama rakk ji fi ñëw la daa ko du baax sa maam daa bàkk wayu boppam ni mi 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 ko jur ji ko alal ba ba ngoone daa doo ñor ni du yow du yàgg na ngay ñoom ko laaj moom ana seeni loxo seen loxo ca kaw ana seeni loxo seen loxo ca kaw am na lu fi xew man dinaa ko wax. Sama rakk ji la àndal sira xuju kumba gaynde xuju kumba faaloo xuju kumba maam njaay xuju kumba anta sekk xuju kumba sama rakk ji la àndal ba siri si ji sama fàcc bi dal su kabi ko liggéey borom fukki jabar yeeg ñaar juróom benni goro samba samba fa xujal sama tudd fa xujal la ndeyam tudd anta ak siri yaasin maa takko anta ma jigéen jàllo ndam ko gi jege si ji sa kër maam sa maama fa mag sa maama ko gën sa maama fa raw dooma laaj li fi xew man nii naa ko wax. Am na lu fi xew man nii naa ko wax. École boo dem am na directeur ministre yi ci réew mi yaay seen directeur yow la xale yi bëgg yow la ñuy seet yow la xale yi bëgg yow la ñuy seet xoolal ba ki lu ful gi di jàpp fal ko mënu ko daa fekk ko day jàmbaar da bàyyi ba gore mu fal ko nag di ko fal la fóole ci biir réew mi loolu la yàlla def xoolal juddu woon ni pëlu fir do doo doomi sa baam juddu woon ni pëlu fir do doo doomi fas ñaari naari góor a ko jur mu jur ci leen nañ ma laaj ku lakk jaax yi dégguma dara de ku lakk daay gi bu la kenn piis nañ la xool ca kaw yàlla ko dogal lii lu yàlla dogal ku ko teddadil ci torox te nga jëm lii la yàlla dogal dukk dukk géej jamax jamax ges gi naar ñaaxi mbaam ñàkk a wax ñàkk a def looloo raw firi ñere ne ne sa noon yi lu ñu bég bu ñu yëgoo riggal tallaxe nen ne tallaxe tallaxe nen ne muy rajaxe nen ne day rajaxe moo yilif jigéen ñi yilif ndaw ñi yilif gune yi ci réew mi fi di doo ñoom te duñu yow du yàgg ba ngay ñoom Papa Seck ma xam nga ne Am na lu fi xew man dinaa ko wax. Mor li fi xew man xawma ni su ma gis na ne yow mi mu àndal tax ma wax ak moom doo ànd ak ko bon doo ànd ak maa jippi doo ànd ak yambar.
Ñi gën a jege Rama laa toogal, kenn si Adja Mbéri laa toogal fi ne nii, kenn si ñoom ngay magu Rama, yar Rama di xaritam. Tey gis na ne li nga sonne ci xew mi, nuyu naa la Adja.
Waaw, ñoo ngi lay fay yow, ñoo ngi lay fay bu baax, ñoo ngi lay fay, macha Allah. Xew Rama bi nag nii la mën a demee parce que soo dee xale nekk ci koñ bi, macha Allah, jël ñi la mag nga jox leen respect, di wax ak ñoom, di def ak ñoom, kon sa xew macha Allah lii rek la mën a doon.
Munul doon leneen, nit munul bay kaani di am lu sedd. Moom nag lu sedd la ji rek, moo tax lépp may sedd, macha Allah, macha Allah.
Adja, li nga sañse, look bi ngeen di tey?
Waaw, préparation xew bi rek, sajjal xale yi. Kon nag foog ñu ñëw accompagner leen, macha Allah. Te yow gis naa la.
Xaaju xale yëpp yaa leen ñëw la, Adja.
Ñoom ñëpp nag presque maa leen jox tissu parce que maa ko jëlee Dubaï. Ñu yéene ma loolu nag. Li ma leen choisir la nu bëgg, li ma leen wax la nu bëgg. Kon nag damay sant Yàlla rek, di leen ñaanal seen gudd fan ak wér gu yaram, ñu yeggaleeg seen sago.
Kontaan naa.
Ñoo far yow, ñoo far jàmm.
Di kenn si ay xaritu Rama Macky.
Waaw, ma ne ko Rama sunu xarit la. Ma ñëwoon ci mariage bi ndax sama benn xarit Zahra mi muy àndal di seexu Zahra. Zahra moo ma booleeg Rama, présenté ma Rama. Sëyam bii na dañ koy ñaanal mu dugg ci bisimilaay. Nit ku baax la, Yàlla may ko ci njabooti barke, ci barke Seydina Mohamed. Tey liñ naan tey la leble woon neex. Rama moo toll nii ba ñëpp Sénégal njaay yi ñëpp ñu ngi ci mariage bi. Dañ koy ñaanal Yàlla rek lañ koy ñaanal, Yàlla bàyyi koog Zahra Gadio. Baax loolu di doomu Macky Sall, Zahra Gadio ak Rama Macky. Ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér. Yàlla la fan leen cot. Kontaan naa torop.
Kontaan naa.
Ñoo far.
Awoo gën a neex ñaareel. Awoo gën a neex ñaareel.
Awoo gën a neex ñaareel.
Kon kat awo yee ko yor.
Yeey, awo yee ko yor.
Awa ñaami du awo la.
Wuyaay, awo yee ko yor.
Seydou Gueye awo la.
Yii, awo yee ko yor.
Yaayu Mouhamed awo la.
Ee, Jaara awo la.
Ko yor.
Jaara awo la.
Wax leen awo yee ko yor.
Yeey, awo yee ko yor.
Wax leen awo yee ko yor.
Yeey, awo yee ko yor.
Wax leen awo yee ko yor.
Yeey, awo yee ko yor.
Awa ñaami du awo la.
Wuy, awo yee ko yor.
Seydou Ousseynou Gueye awo la.
Awo yee ko yor.
Waaw, xanaa fii amul ñaareel.
Fii amul ñaareel.
Xanaa fii amul ñaareel.
Fii amul ñaareel.
Xanaa fii amul ñaareel.
Am na ñaareel.
Boor bi amul ñaareel.
Am na ñaareel.
Boor bi am na ñaareel.
Am na ñaareel.
Boor bi amul ñaareel.
Am na ñaareel.
Awa kay kooku awo.
Am na ñaareel.
Kon ceeb bu saf beeg ginaar yi ci kër gi.
Ñaareel ko moom.
Ceeb bi saf beeg ginaar yi ci kër gi ñaareel yi. Ceeb bu saf beeg ginaar yi ci kër gi. Wax leen ñaareel yee ko moom.
Ñaareel yee ko moom.
Ceeb bu saf beeg ginaar yi ci kër gi.
Ñaareel yee ko moom.
Cuuraay lu neex te xeeñ ba ci
Wuyaay, ñaareel yee ko moom.
Pot bu set beeg parfum bi ci kër gi.
Ñaareel yee ko moom.
Banaana pom ak clémentine.
Ñaareel yee ko moom.
Cuuraay lu neex te xeeñ ba ci mbedd yi.
Ñaareel yee ko moom.
Pot bu set beeg parfum bi ci kër gi.
Ñaareel yee ko moom.
Sër yu set yeeg torso yi.
Wuyaay, ñaareel yee ko moom.
Awa ñaa neexu leenam.
Waaw walaay li kenn bañu ko.
Awa ñaa neexu leenam.
Waaw walaay li kenn bañu ko.
Awa ñaa Dalifort neexu leenam.
Waaw walaay li kenn bañu ko.
Ana ñu ko bëgg. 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 Awa ñaa neexu leenam.
Waaw walaay li kenn bañu ko.
Awa ñaa neexu leenam.
Waaw walaay li kenn bañu ko.
Sër bi neexu leenam.
Waaw walaay li kenn
Kenn ci délégation wu Néné Fatoumata Tall, di ministre de la jeunesse, nga bokk ci délégation Mama.
Waaw, man maa ngi tudd Adja Dada Mboup, may conseiller municipal Grand Yoff. Ma bokk ci Benno Bokk Yaakaar depuis 2019. Rama Macky di sama rak, bëgg ma, fonk ma, moo waral sama teewaay tey. Waaw, muy xale bu baax bu sonn ci président. Kon tey ji bu wootee, Sénégal yëpp dinañ ñëw wuy si ko. Ma ne ko yàlla na Yàlla dëgëral sëyam, mu bokk ci sëy Yàlla nangu, mu am ci njaboot bu barkeel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Kontaan naa.
Merci beaucoup.
Ma ne dafa am benn vidéo bu garaaw boo defoon, maman. Daa am vidéo bu garaaw boo defoon.
Waaw, dëgg la.
Nga wax li ci ay lobby, nga ne ki lekk tribune bi, tribune bi lu si nekk.
Non, xam nga dañ doon wax ci homosexualité.
Waaw.
Muy mbirum góor jigéen ak lesbianisme. Te Sénégal dafa yàqu. Dañu perdre ay valeur. Nit ñi xamatuñ seen bopp, fàtte nañ seeni juddu. Looloo man naqari nag, moo tax keroog c'était un cri de cœur.
Te li ma wax ci tribune bi dara du ko dindi. Amoon na ay góor jigéen yu fa teewoon di làqatu, waaye ñun xam nañ leen ndax dañoo teew pour fësal ni bokkuñu ca, waaye ñun xam nañ leen. Kon li ñuy ñaan rek di rafetlu lu président wax, dalal na sunu xel, ndax nee na foog muy mu nekk ci bopp réew mi, lu bon loolu du ko mës a accepté ci réew mi. Kon yàlla na Yàlla def jàmm te Yàlla jàppale ñu te sàmmal ñu sunuy njaboot te def leen dara nag ba ngeen nekk télévision incha allah. Medoune sama xarit la, loolu démb la.
Maa ngi fi, tur bi nan la?
Polel.
Ah.
Polel.
Mos nañu wax da ngaa nduroo Wolin Fall, la reine du Fulaar.
Yaa ma ko musa wax, bàyyi tooñ. Bàyyi tooñ.
Tey noo dundee mariage Rama Macky bi?
Mariage Rama bi nag tey dama fee teew, ma gunge sama mag honorable Sira Ndiaye, sama mag ju ñaawul jee, ñu jógee ba Mbour comme magale la ci bés bi, ñu di ko jàppale. Moo ñu tax.
Ba tey di ma la ko wax woon, macha allah, ma taxaw ak keneen ci invité yi la bokk. Soxna si, noo def?
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu sama frère Medoune, di kontaan si seen tax teewaay bu baax a baax. Tey nag dañoo ñëw répondre à l'invitation de notre camarade, notre sœur Rama Macky. Ñu bokk APR, ñu nekk di bay suñu waar ci APR, bokk ñu bëgg muy président Macky Sall, mu ñëw di def mariage, ñu ñëw répondre à l'invitation, di ko ñaanal sëy bi yàlla na barkeel, ànd ak suñu sœur honorable député Sira Ndiaye, honorable député Yaya Diallo ak suñu ministre Ndeye Fatimata Tall, ñëw répondre à l'invitation. Ñu koy ñaanal heureux ménage, yàlla na sëy bi barkeel.
Mooy magam.
Eh, Rama Macky wuyu ki lay woo. Rama Macky mu baax mi L'ambassadeur de Pikine.
Ah. Sama
Yàqu Pikine. Rama yàqu Pikine. Mbokkum yaayu Cheikh Diagne. Rama yàqu Pikine.
Nam la sama doom ji.
Waali ba nga demoon dëbb ko ba mokk.
Waaw, Wally Seck day dama koy sant di ko gërëm, di gërëm Bijou Ngoné, di nuyu waa Sénégal gépp, di nuyu Medoune mii fa tabar fa kàlla macha Allah, di la nuyu yow sama rakk ji nga xamante ne ñàkk tedd rek ngay dundee, femme battante, ma bëgg la lool Jami Gueye, barki Seydina Mohamed, aw ma ci yow sago. Wally Seck ba nag yaa fa manqué sànq, xam naa boo paree fii di nga fa dem, ndax gaa yaa ngi lay xaar Wally Seck ba, ndax ku ne xam ne sa diggante ak Wally Seck, xam naa boo paree fii Wally ba nga jëm, ñëpp a ngi lay xaar foofu.
Mais sa diggante Rama Macky?
Waa Rama Macky Pikine la, Rama Macky mooy Pikine. Man de wax dëgg Yàlla teraanga rek la ma xamal, moom la may ji fu ma fekk teral ma, barki Seydina Mohamed. Xew bi sax bu bëggee dégg-dégg waxuma ko, Seex moo ma ko wax, mais dama jógee Wally Seck ba nii léegi-léegi ne xaaral ma jaar fi, ndax Macky Rama Macky lu mu bon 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 lekkal naa ko, lekkalati ko. Vraiment mu doon ku baax, doon koo xamante ne bu ñëpp meloon ni moom Pikine, Pikine avancé na.
Mais Rita Mbala daa yëngal dëkk bi de.
Waa Rita Mbala yëngal na dëkk bi nag, wax dëgg Yàlla fa tabar fa kàlla macha Allah, mais yaa ci jàpp sa challenge, sa vidéo lan la, waa internet bi ñëpp di la laaj naan ana Dada, ana Dada, xanaa kon Sénégal ñoo la bëgg.
Waaw, aw ma seen fay.
Sénégal yi ñoo la xool TikTok bi ñu naan ana Dada, ana Dada.
Sénégalais ñoo bëgg sama duo ak yow.
Non, yow Sénégal yi ñoo la bëgg.
Wax leen sunu mariage, maa ngi yow sunu mariage.
Waaw, dañoo war a mariage nag gars yi, xam naa moom bàyyi rey ndax ñu gëm ñu, dama koy takk, dama ko nopp, dama ko nopp, dama ko sax, mais tey nag war naa dama ko nopp, dama koy takk.
Te ndaanaan bu nekk rek ñëw nga wuy si ki nga xamante ne mooy Rama Macky. Sidy Diop, nuyu naa la.
Mais maa ngi lay fay suma rakk ju baax ji te jongoma xew ci jamono. Maa ngi lay ñaanal jàmm, di la ñaanal Yàlla tawfiix. Kontaan naa ci daje bi ñu dajawaat Pikine, waaw.
Sa diggante Pikine duma la ko laajati ndax am nga fi base, mais sa diggante Rama Macky tey?
Waaw, tout d'abord damay nuyu ñu nekk ci bâche bi, di nuyu waa Sénégal ak le monde entier. Sama diggante Rama, Rama suma xarit la, suma jigéen la, suma sœur bu baax la. Donc mu xewle, xam nga ne tey sax damaa war a jouer, mais damaa bàyyi tey ndax nit amul lul bisam. Ndax bu may jouer ay date yu mag, grand théâtre wala dara, da ci jàpp jënd billet yu bari, may suma ay nit, may ñi sama fans club yi nekk fii ci Pikine. Donc bu xewlee, il faut que ma jaar def benn crochet, ànd ak samay xarit, ñëw sagal ko, ñëw jëmmal bisam. Loolu rek moo ñu fi tey.
Mu mel ne waa Pikine namu nañ la.
Maa leen raw.
Banlieue bi sax nag.
Maa leen raw bu baax. Maa ngi fi waaj affaire bu garaaw a garaaw, benn date bu garaaw, sénégalais dinañ ci jot ci semaine bi, incha allah.
Incha allah, kontaan nañ Sidi.
Maa gën a kontaan, ma chérie. Mais démb nag maa pont lu xew.
Waxuma la, dañoo liggéey woon guddee ba ñuy ñëw 2 heures du matin.
Lépp da ngaa reer, reer bi ëpp la doole, nga tëdd nelaw.
Ma dama lekk café Touba rek laay dundee.
Ah bon, Dëgg la.
Je garde la ligne.
Ba pare yow tamit dama laa gëj, sénégalais dañ laa namm sa bërët lu xew.
Maa ngi five tey.
Yaa ngi ñëw.
Maa ngi ñëw.
Maa lay xaar, il faut nga ñëw def loolu.
Maa ngi ñëw five.
Jax na Medoune, maa ngi lay siyaare.
Ni ma la ko waxee woon, ma taxawoon nag sama mag Maam Jaara Taal. Maam Jaara, ginnaaw ba ma la nuyoo, Maam Jaara, li nga sañ sa tey lan la?
Waaw Jami, maa ngi lay fay. Ñëwoon rek, xam nga rek, ñëw wuy si Rama Macky. Xam nga Rama moom daa nekk doomu Pikine baax, xam nga moo tax moom mu xewle ñu def nii rek sàjj ba mu bari doole ñëw wuy si ko.
Greffage moom xam naa ne yaa koy jaay, xale yëpp yow lañ jox bopp, mais li nga sol ku ko ñëw Jaara?
Amilo nindi sëñ Fallou Couture moo ma génne fii, sama doomu nday.
Jaara Taal sañse, jëlal ma ko ba suuf.
Fii nindi sëñ Fallou Couture moo ma génne fii rek.
Amilo du ragal de.
Waaw, du ragal moom.
Waaye mi ko sol doo ragal.
Taalibe sëñ Fallou la, kooku du ma sa doon ragal.
Kontaan naa.
Merci beaucoup, merci.
Belle souris mbada selli. Yacine Lo, li nga sañse lan la?
Sañsew ma dara, dama simple rek.
Yacine Lo, jugal taxaw. Non, modèle bi il faut que sénégalais bi gis ko. Jugal, jugal. Ku ñëw lii?
Mbay Fay.
Mbay VIP.
Création.
Sunu waa ji dafa doy waar.
Ëpp na.
Mbay Fay, Mbay Fay ko ñaw. Mbay Fay xam nga dafa garaaw. Déggal loolu, déggal loolu willi. Fatim Ndéle, li nga sañse lan la?
Jami Gueye, waa Rama xewle nag mënul ñàkk.
Da ko doy waar.
Waa bisu Rama nag foog mu mel ni fa xale yi génn sàcc wane seen bopp, mënul ñàkk.
Dugal taxaw ma xool li nga sol. Tonton Medoune, table bi xale yi pa sañse willi. Adja Fallo ngi ne toog. Moom Sala Ñang mooy concurrent am ci marché bi. Moom waa bijouterie l'islam lay defanteel ci marché Zinc bi, Adja Fallo.
Mu ne ko wurus, xam naa ku yor ngalam doo tardé. Rama Maki, su may tukkee ci yow laa yana. Yow Rama, yow wol ma Rama, wuy Rama, dama la bëgg. Rama Maki, su may tukkee ci yow laa yana. Yow wol ma Rama Maki laay wooy. Abdul Sabay Siri Awa, dama la bëgg. Ana Awa Fay, su may tukkee ci yow laa yana. Ana Awa Fay lay woo. Ana Sidi Diop rakk ji, dama la bëgg. Ana Awa Fay, su may tukkee ci yow laa yana. Yee Rama Fay, yo jege ma, jege ma, chéri boy, kaay jege ma. Yaa ma war a raay may nelaw, kaay jege ma.
Rama, loo yëg tey?
Doxal leen.
Kontaan rek, kontaan ci waa Pikine. May sant Yàlla nag, di julli ci yonent bi, sant samay ñaari waajur, di sant sama jëkkër ki ma teral, ki ma sagal, ki ma sigil, ki ma suturaal, sagal ma ba waa Pikine ñëpp mën maa gis ma, muy Adama Faye. Ada Faye, ma koy sant di ko gërëm, borom Paris. Ma koy nuyu bu baax a baax, di ko wax ni ko teral na ma, sagal na ma te sigil na ma. May sant ñi fi teew ñëpp, waaye di jiital ci sant bi nag Néné Fatoumata Tall, ministre de la jeunesse. Sagal na ma ba fu sagal yam, teral na ma, barke yonent bi. Doro Gueye, sama papa ji, chéri Clara, millions yu dul jeex la ma jox, barke yonent Yàlla Muhammad. Pape Ndong, bâche bii ñu taxaw 3 millions moo ko fay, muy sama góor. Maa ngi sant ñëpp. Zahra Gadio, aw ma seen fay, lu ne lañ def ci bis bi. Billaahi wal kitaabi, bis bi Yàlla moo ko defaral boppam. Waa jar naa jooy ndax liñ ma defal Macha Allah, waaw, sant Yàlla. May sant sama famille, di sant Sidi Diop mi nga xamante ni ñëw na aussi jàppale ma ci bis bi, xeebu ma benn yoon.
Ku xool bis bi day xam ne am na loo lebal nit ñi. Sénégalais yi li nga leen lebal la lay delloo.
Waaw, mais xam nga man doomu Pikine laa te awma lu dul Pikine, dëkk ci gox bi, am fi ay nit, dund fi lu baax, sekk koog nit ñi. Moo tax bi ma dugg see damaa jooy, parce que damaa ne lan laa liggéeyal waa Pikine ba ñu fayee ma lii. May sant Thérèse Faye, Thérèse Faye aussi ma koy sant bu baax a baax, di sant Sira Ndiaye, sama magale yooyu ak sama njëkke Tuuti Ndiaye, ñoom ñëpp ma leen sant bu baax a baax, di leen gërëm.
Yaa ngi sant femme leader politique yëpp daal.
Waaw, Awaña aussi sama ndayele la. Awaña ma koy defal mention spéciale. Première dame Marème Faye Sall démb la fi yónnee parure or boo xam ne ni macha Allah, muy bii ma takk ni, sagal ma ci, sigil ma ci Marème Faye Sall koor président Macky Sall. Ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla bu jeeg toogee place am, moo xam li mu bëgg ci jëkkëram, bëgg ko ci réew mii di Sénégal, Yàlla na ko sunu borom defal.
Sa digganteeg Sidi, ndax génnatul ci yu mel nii.
Waaw, Sidi Diop moom dama koy sant rek gërëm ko. Billaahi wal kitaabi, te sunu fierté la ndax doomu banlieue la. Waaw, li ma defal ni dafa fort trop ci man, ndax nit amul lu dul bisam, te bis bi cofu ko, dafa ñëw taxaw ma. Ma koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko wax ni ko amuñu lu dul moom nag, bu doxee ñu dox, bu taxawee ñu taxaw.
Un message pour monsieur Faye, un message pour monsieur Faye.
Pour Monsieur Faye, xanaa jox ko sama xol, jox ko sama xoteur.
monsieur Faye.
Rama Macky laa doon wax, ma dindi naa Macky Sall bi. Waaw, Rama Aada, Rama Aada, Rama Aada Faye, Rama Aada Faye.
Rama Aada, Rama Aada Faye,
Kon jaagu mbaas bi tey moo ko Moo moom ci ak jaagu mbaas bi.
Sidi la wax ci mbëggeel.
Séeréer bi moo ko moom tey.
Nañ dem jaagu mbaas.
Ayca. Medoune jëlal Mali Rama foog mu wuy yàlla waaw.
Cuy.
Oh.
Cheikh Diagne.
Medoune jëlal Mali Rama foog mu wuy yàlla. Ma ma may.
La ilaha illallah.
Leet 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 leet. Bàyyi loolu.
Bàyyi naa loolu.
Bul dem foofu.
Dootuma dem foofu.
Rama ak teel a ñàkk yaay Rama.
La ilaha illallah. Sidi wuyul.
Rama makkiye ak teel a ñàkk yaay Rama. Doomu day aw fay lay bëgg woo waaw. Chéri awa fay. Juddu gu rey ndey ak may. Fulak fayda borom Rama. Sa yaay dalaat ñaanal Rama. Bis bi bu ko sa yaay ja fekke woon Rama. Bis bi bu ko sa yaay fekke woon Rama. Bis bi bu ko sa yaay fekke woon. Waaye Rama ñàkk yaay terewula am jomo.
Aga bëri fal.
Doom yaa ngi rawante ci yaay. Eh, oh Rama. Awa ama sama doom si dama ma woy Rama. Chéri Adama, chéri Awa Fay laay bëgg a woo waay.
Chéri Thérèse Faye.
Sidi yaa ngi woy ku baax.
Chéri Awa.
Rama.
Dugu dugu waagaan Awa Fay. Waagaan Kumba Sa Njaay man ko bëgg Rama ma bëgg la. E Rama Alaaji Mbay mooma yónni. Ndema Sidi baaxal Rama. Rama Maki Ama Balde mooma yónni. Ndema Sidi wayal Rama. Rama yee Yaasin Lo mooma yónni. Sira Macanda moo. Ndema Sidi wayal Rama. Chéri Awa, chéri Adama, Rama yee. Rama moom sa yaay ja la ñuy jooy Rama. Madame la ministre Néné Tall. Wante sama yaay Néné Tall moo ma yónni. Nee na ma Sidi wayal ma Rama. Xale bu yaram ma ci.
Waaye ñun amuñu lu dul banlieue. Alaaji Mbay moom ma yónni ne ma rakk wéyal ma Rama Macky waay. Ami Sini Gawlo. Waaye sama yaay Nene Taal moo ma yónni, ma Ibrahima yónni ne ma Sidi Sidi wayal Nene Taal sa yaay. Nene doomu Géejawaay la te bëgg lu dul Géejawaay. Sama yaay jee Nene yawa, Nene ñëwal, Nene ñëwal, Nene ñëwal, sama yaay Nene ñëwal. Oh, waaw. Rama déglu ma ma woyal la. Moo tax man ni bu ñuy xëccoo wurus xam naa ku jël ngalam doo perte may sa dégg baay su may tukkee yow laay Rama mani chéri, chéri, yaa ko gënal ñi ñee gënal ko ñu woon chéri. Waaw waaw. Rama mani chéri, chéri, yaa ko gënal ñi ñee gënal ko ñu woon. Kuy aawa jugal ñaay, kuy aawa jugal jaay, ay jugal jaay. E Rama Macky xam nga chéri nga. Ani Nene Taalo sama yaay, Nene doomu Géejawaay la, Nene Taalo doomu ndeyu Sini Njaay sama yaay jaangi. Nene Taalo, Nene Taalo doomu ndeyu Sira Njaay, yo ma Nene Taalo doomu ndeyu Sira Njaay la. E Nene Taal Sira Njaay sama yaay la. Te yaa jàll borom Tiwaawan. Ak ma Sëriñ Babacar, honorable député Ndiaye Ndiaye, ah Sira Njaay sama yaay ja Alaaji Mbay. Adja Mbay. Oh, Alaaji Mbay chéri, chéri, yaa ko gënal ñi ñee gënal ko ñëwoon. Waaw waaw. Sama yaay Nene Taal lay Nene Taal chéri, chéri, Yaasin Lo sama waa ji xam nga lu mu ñëw Yaasin Lo. Lo sira ma jandaan Yaasin, Yaasin Lo chéri, chéri, mbokk nday Xadi Lo ñeeño bala may la. Yaasin Lo, Yaasin Lo, Yaasin chéri, chéri, yaa ma gënal ñi ñee gënal ma ñëwoon. Yaasin Lo bëgg naa la Yaasin. Yaasin Lo, Nene Taal yaay booy.
Rama gi Rama. Eh, ci suufa suufa suuf. Li mbaa jàmm la. Sidi Diop dafa am programme tey. Il faut faire très attention. Mais daf ne Rama Macky bu xewlee faaw mu jaar fi. Si suba ba léegi mu ngi naan Awa Ama bu xew bi commencé woo ma, ma ñëw fa, te loolu dafa rafet. Ñun Pikine rek la ñu am, loolu rafet la. Lu rafet nag dañ koy wax. Séeréer Sidi defal lo ne.
Oh, Nene Taalo sama yaay ji kontaan naa, mbokk ndeyu Sira Njaay la. Waaye Yaasin ci ko juru jigéen ka mi juru jigéen Yaasin. Oh, Yaasin lo, Yaasin, I love you. Yaasin lo, Yaasin lu yàgg dëgg la. Ba nga may dooleel dafa yàgg lool. Sama ñeeño bala may sabi. Yaasin Lo sama ñeeño laay wayal. Ku la xool ci yow mere ma, man it ku ma xool ci yow mere la. Doomu ndeyu, doomu ndeyu Xadi Lo. Yaasin Allah, Yaasin chéri, chéri. Yaa ma gënal ñi ñee gënal ma ñu. Chéri, chéri. Laay lii la. Doomu ndey Baay Ñas el ko po.
Mbokkum ndeyum Jaara Taal.
Mbokkum ndeyu Jaara Taal. Ah, Jaara. Jaara Taal si Omar Suti mooy sama waay. Doomu ndeyu Jaara Taal de affaire bi yow la.
Fatim Ndella.
Doomu ndeyu Fatim Ndeela Yaasin Lo sa yaay jurul baa doola doomu ndeyu Fatim Ndeela Fatim Yaasin, I love you.
Yaasin.
Bëgg naa la aja ñu dem Yaasin bëgg naa laa ilaaha illallaah bëgg naa la e Yaasin bëgg naa e Yaasin jaarata la e jaarata bëgg naa la jaarata la Yaasin bëgg naa.
Ifra, Ifra, Ifra.
Ifra, Ifra ba Ama Baldé, Ifra, Ifra.
Waaye Ifra.
Mu ngi nii, mu ngi nii. Ifra ba Ama Baldé.
Ama Baldé. Lu yàgg dëgg la. Sama xarit baa ngi noonu awa. Bi may dooleel maa ngi soog a door. Booba la ci boîte mam ngóor ja sàkk ak a bëgg Ama Baldé. Fu la banna banna ak a teel a ñàkk baayam. Ifra mu Ama Baldé nga. Ifra mu Ama Baldé. Ifra mu Ama Baldé nga. Ifra mu Ama Baldé.
Sa loxo ca kaw.
Ifra mu Ama Baldé.
Sa loxo ca kaw.
Doomu ndeyu Mbaalo Caamo.
Sa loxo ca kaw.
Ifra mu Ama Baldé.
Sidi, sa loxo ca kaw.
Doomu ndeyu Mbaalo Caamo.
Sa loxo ca kaw.
Ifra mu Ama Baldé.
Sa loxo ca kaw.
Doomu ndeyu Mbaalo Caamo.
Sa loxo ca kaw.
Ifra mu Ama Baldé.
Sa loxo ca kaw.
Doomu ndeyu Ama Baldé.
Sidi, sa loxo ca kaw.
Ifra de sama mag jaage. E Fatim bokk ndeyu Yaasin Lo. Fatim Ndeela man de woo naa la. Fatim Ndeela fa ma woo la ya. Fatim Ndeela fa ma woo la. Fatim Ndeela fa ma woo la. Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Tey ma taxaw ak beneen xaritu Rama Macky di Seyni Gawlo, moom it daa mel ne moo yor wàllum organisation yi. Ginnaaw ba ma la nuyoo, Chéri, noo def?
Maa ngi nii rek di la fay bu baax, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Du kontaan ci bésu Rama Macky bi. Rama Macky maa ngi moom altine ak talaata bés doxu ci. Tey nag mu woote bésam bi. Waaw, mu jël organisation bi teg ko sama loxo. Kontaan ci rek, ñaanal ko réussite totale. Mu bëgg ma nag, jàppale ma, barke Serigne Saliou Mbacké. Na mu ma dara ndax Rama Macky, ma koy sant bu baax, di ko gërëm. Di ko ñaanal nag sëyam bi mu dugg, yàlla na ko ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Ku gën a jege kenn si ñoom laa toogal, muy Soxna Samb, madame Ba.
Waaw, madame Jabi, si loo ne ba yaa ngi si jàmm? Ça va, alhamdulilah. Waaw, tey nag ñoo ngi ci bisu Rama bi, ndax yow yaakaar naa ni yaa ngi fii biir Pikine di fi def lu doy waar, di xaritu Rama. Yow tamit ni ma bokkee ci bis bi rek noonu nga bokkee ci bis bi. Yaakaar naa ni waroo maa sax interroger sa bopp nga war a laaj tey. Waaw, ñu ñëw tey ci sama bisu doomu nday nag Rama, ndax soo gisee lii xam ne Rama moo ko waral, te baax rek moo am solo, ndax tey képp ku baax ci àdduna bi rek yaa ngi ci xew mi. Moo tax bis du yàlla daal xolam la ko fay tey ci bisam bi, ndax bisam bi wane na ko tey.
Ki ma taxawoon na ndeysaan, macha Allah, day ki nga xamante ne moom it xarit la ci Rama Macky. Soxna si, na nga def?
Ça va, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Kontaan tey ñu ay doomu ndeyu Rama Macky lañ, mais dañ koy ñaanal bis bi comme li ñu waxoon ci suba rek la ñuy waxaat, dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, wax sëy bi yàlla na ko Yàlla barkeel, macha Allah. Mais kenn du yéen, suñu xol sedd na, taxaw ngeen ko, ñëw ngeen wuyu si ko. Waaw, mais Rama moom kenn du moom. Rama baax na, bëgg na nit, yéene na ñëpp jàmm. Kontaan nañ trop ci Rama. Rama lii dong la mën a am ndax xolam la ko Yàlla fay.
Isma maa walantaal galama walantaal lantaal kon nu meexe damay biram biri ji jëkk mbalande mama ma ngoone taal laay la la boo déggatee baax yaay woyul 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 moo boo déggatee baax yaay woyul woyul woyul. Nañ bàyyi tëkkale, bu ñuy tëkkale ñaar am na ku mën ba ñuy tëkkale, loolu la Yàlla def. Kor Yuusu dikk naa kenn demul bala boo déggatee baax yaay woyul woyul woyul. Yuusu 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 Sara dikk na, Yuusu du la bàyyi. Sara dikk na, tàccu leen lii, loolu la Yàlla def. Boo déggatee baax yaay woyul woyul. Laay wax ak Maas. Déedéet, déedéet, wax ak yéen ñii, déedéet, wax ak ñii. Nit ki.
Duñu bég bu ñu yeboo rigal. Ci làkkan bi réew mi yëngu, kenn melul ni yow bokk diggu toog. Woyol, woyol, woyol. Xoolal ñi ne woon duñu woote, yow yaa woote. Ñi ne woon duñu woote, yow yaa woote. Sara ana kër Yuusu nuruwul ak ñoom, doo bokk ak ñoom i fi yem. Dukku dukku gi jamax jamax gi ci réew mi, gis ginaar ñaaxi mbaam, ñàkk a wax ñàkk a def, looloo raw Serigne Njare. Tàccu leen lii boo déggatee baax yaay, wuyul, wuyul. Boo déggatee baax yaay, wuyul, wuyul. Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Maa laal laalakee, maa laal laalakee, maa laal laalakee. Eh, ñi ne woon doo woote, yow yaa woote.
Ki nga gis mu toog nag, tubaarikàlla, mooy deuxième dame, alalu Pam Ndong, monsieur le ministre Pam Ndong, monsieur le ministre maire, directeur Sen'Eau, macha Allah. Madame Ndong, noo def, deuxième dame?
Maa ngi fi jàmm, maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ku ne Pam Ndong ni Rama Macky, ndax dañoo bokk seen Pikine di bokk di politique. Nga ñëwal Rama Macky tey ci bisam bi, loo ko mën a wax?
Bon, di ko ñaanal Yàlla rek, sëy bi barkeel.
Ban conseil nga jox Rama?
Mu muñ te sëy rek, ñaan Yàlla, Yàlla barkeel sëy bi, mu gën a góorgóorlu. Rama nit ku baax la, vraiment nit ku baax la. Man daf ma bëgg, bëgg gi ma bëgg mënu ma ko wax daal vraiment, parce que teraanga bu nekk daf ma koy defal. Donc loolu moo tax ma ñëw si bés ba pare. Dafa bëgg sama jëkkër, lu nekk la koy defal, mu ngi liggéey ak moom, yàqalu ko benn yoon, mu ngi koy jàppale bu baax. Donc nit ku baax la daal, di ko ñaanal Yàlla sëy bi baax.
Mais ku ñëw li nga sol?
Lay Fashion.
Ah.
Lay Fashion.
Lay Fashion.
Waaw.
Ñawal na la.
Ñawal na ma, merci. Di nuyu aussi Médoune, di ko ñaanal. Médoune, c'est mon frère. Ouais, c'est mon frère, vraiment di leen ñaanal yéen ñëpp. Jami aussi qui est adorable.
Ah, merci.
Ouais. Merci.
Faliiru or la. Grâce Yàlla. Yàlla sa njiglaay.
Thérèse Faye Diouf daa toog ànd ak délégation.
Waaw. Faliiru or. Faliiru or. Faliiru or. Xam nga kan moo ko joxe? Dara nga jaay lu wurus bi moo war lay wàlle dootu mën a dem. Wurus day ba naan ngalam day wàlli ko jéng dootu mën a dem. Bala bay sala. Basiru am sala la sama am tudd. Ci ba may may imam sama ma jiitu. Ana yaa cuuna. Fii ñu toog nag. Kii joxe faliir bi. Bu ñu ma dégloo rek mu neex. Dama